Bu yegsee au pouvoir, day wax gars yi, ses meilleurs amis. Eh, la woon nekkatul. Idrissa Seck, ñu bëri mere nañ ko fi. Ba ko danga koy wax Mara du la faale, mu romb la ak 200 à l'heure.
Nga naan pourtant sama copain la.
Waaw, pourtant sama copain la. Ma ne ko Mara faale wu ma, mun la monsieur le premier ministre.
Ah oui, moom il exerçait la
Wala monsieur le Ah, wala monsieur le ministre d'État.
Ah oui.
Yaa ngi dégg.
Mooy dëgg.
Et puis du si yenn cercle yi, foofu amatul affinité.
Déedéet.
Ay couloiru palais, non.
La République.
Waaw, couloiru palais, président buy romb doo ko téye di téye si loxo.
Déedéet.
Ak affinité bu mu amam, da ngay sëgg naan ko monsieur excellence.
Monsieur le président. Ouais.
Yu mel noonu la boy yi xamagul.
Duñ ko xam.
Xamuñu ni y a une Waaw.
Non, duñ ko mës a xam. Jamais.
Entre ña nga doon fréquenter dans l'opposition ak le pouvoir. Le pouvoir nag du caaxaan. Le pouvoir du foo. Bañ nañ ko ba président bu yegsee si kii, son entourage change.
Ah oui. Ils n'ont même plus accès à lui.
Parce que là il est waaw, il est entouré de professionnels.
Ils n'ont même plus accès à lui.
Yaa ngi dégg, mais ku fa toog nag di kaas naan waaw, man maa yoroon protocole, da nga yaakaar ni protocole parti politique ak protocole d'état benn la.
Sax benn.
Hein?
Rien à voir.
Da nga yaakaar ni sécurité Garde rapprochée bu président de la République ak garde rapprochée bu leaderu parti benn la.
Allez, waxal.
Li muy laaj moo tax gis nga les fondamentaux de la République bu daanoo, bu wàccee, dañuy fa lañ jëm. Loolu si loolu
Ah non.
Waaw.
Est-ce que
C'est que les fondamentaux de la République bu wàccee.
Non, loolu état du ko nangu.
Su mabul, li ci des bareetul de.
Loolu état laa wax de.
Non, état ñu ngi koy commencé de.
Non, état duñ ko nangu.
Ñu koy
Non, déggoo lu ma la. Le premier ministre bi mu wootee ne damay ñëw. Xoolal.
Dans un état normal du fa dem.
Xam nga moo dem man leen def leen nànk, attention, xool leen bu baax Ousmane Sonko lu mu def. Ousmane Sonko pouvait se rendre à 2 heures du matin à Rebeuss, kenn du ko yëg.
Kenn du ko yëg.
Mais moo ko tey dem 14 heures.
14 heures.
Parce que message la doon. Message la doon lancé.
Loolu c'est après conseil des ministres.
Waaw, message la doon lancé.
Moo ko tey, waaw.
À 14 heures la dem, 14 heures.
Jeudi la fa dem.
Xoolal, xoolal bi muy dugg, muy dugg.
Non, jeudi. Jeudi.
En fait, dafa jógee conseil des ministres. Enchaîné.
Continuer.
Ak des gyrophares.
Ak des gyrophares.
Yëgal ñëpp na mi ngi dem.
Maa ngi ñëw.
Xoola moom ba muy génn.
Sénégal Moom.
ba muy génn pale rek. Ci la wax, ci la woo officier.
ñëpp Sénégal yi Xam nañ ni Ousmane Sonko mu ngi Rëbës.
maa ngi dem. Waaw.
Ak xoolal oto yi ñëw gaare buntu ba def nii bruit bi kii, ñu ne lan moo xew, ñu ne Ousmane Sonko moo fi ñëw. Xam nga loolu moo ko tey. Rëbës.
Moo ko tey.
Ah oui.
Rëbës fii nga xam ni corniche bii.
Samay carburant.
Nga xam ni loo fi def.
Samay carburant ak sama oto sama.
Xam nga Xam nga yéen.
Waaw.
Carburant bi da ko war a fay ce jour là.
Wallaahi.
Dëgg la.
Carburant.
Dëgg la.
Yow waxal.
De la primature.
Yow wax tey.
Non, man xam nga man c'est que.
Ah, yow dama la gis nga wax dara.
Man xam nga lan xam nga lu tax may kii.
Yow tamit Waaw, waxal 5 minutes kon.
Maanaam 5 minutes rek, 5 minutes. Parce que man sama xol bi dafa jeex te man xam naa.
Waaw, mais waxal rek.
Non, yow doo ma may jàmm.
Waaw, dama doon wax xoomal ne sa biir bi fees na, jox nañ la ay fataay ak yëpp, kii waxal na.
Moom dafay teelaat man.
Waaw, moo tax may la gis naa ñaari palaat yëpp yaa ko lekk, mais au moins ça va maintenant nag.
Samedi non.
Mais waxal boo bëggee ndelalu ataay, mais waxal.
Non, nañ yokk ataay, mais yow.
Waaw, mais waxal rek, dañ la gis ba léegi soo yaa ngi yor sa téléphone bi dina tekk di naan ndox rek di lekk nii, mais waxal.
Mais loolu.
Waaw, mais waxal, waaw, ñu ngi lay déglu. Wala nga defal ko entretien, maa ngi sànq dégg nga wax entretien, ñu yóbbu ko entretien.
Non, dama ne.
Waaw, bàyyi ñu yóbbu la entretien, mon cher.
Waaw, mais yow léegi bëgg nga ma wax wala bëggoo ma wax?
Ah, dañ
Wala da ngay xumbal?
Man Omar Faye rek laa Bëgguma Omar Faye, bëgguma.
Non, Aliou, waxal.
Omar Faye kenn
Bu ko faale.
Non, Omar Faye bëgguma ko.
Non.
Aliou, bu ko faale.
Non, man maa ci xaw a tane nii rek, xaw ko bëgg tuuti. Li may commencé di sonn.
Waaw, kon boo leen kii bokk ñu dem Barth ba bokk.
Non. Non, de Il faut wax.
dafa neex.
Mais criminalisation góor
Non, mais bii
Waaye non, bàyyi boobu waaye yow
Ñu bàyyi ba
Non, ñaar yëpp la ñuy wax, mais bii dañ ci wax, xam nga man aussi. Man ay ba pare.
Waaw, dañuy wax ñaar.
Convocation yi.
Waaw, xam nga man këf dafa metti si man.
Haute cour de
Waaw.
Man këf dafa metti si man.
Waaw.
Tàmmuma këf. Tàmmuma ni ngeen ni.
Waaw, waxal rek.
Tàmmuma.
Kon non, Aïssatou, kon dee ko.
Noppi na de, loolu wax.
Non, kon jox ko parole.
Mais moom tàmmul këf.
Waaw, waxal, waxal.
Jox leen ko parole.
Yaa ngi jël temps, waxal.
Xam nga.
Omar Faye rek a bon, Omar Faye baaxul.
Yàlla na Yàlla jàppale. Parce que xam nga lu tax Yàlla may ñu xolu muñ. Ndax gis nga bu ñu muñu la, gis nga réew mi dañ yeew suba teel ñu ne diw diw dof na léegi. Parce que dañ fi génne ay wax yoo xam ne. Parce que man personnellement j'en ai rien à foutre, man sama nekk si. Waaye li may muñ dafa metti. Te damay muñ nag de, Omar, du dara. Ndax man awma lu may ragal ci àdduna. Boo gisee xale bi di def yenn yii, di bonde, di dem di takk ay drapeau, maa ngi toog de, waxuma xëñ na Omar, mais sama xol baa ngi baax.
Wax.
Leer na Sëriñ Tuubaa Mbàkke ma yaakaar. Gis nga réew mi, il faut que groupuscule boobu noonu Il faut que ñu xam seen bopp. Il faut que ñu xam ban dëkk la ñu nekk. Xam nga, yaa ngi wax sànq, ma ne la loolu état du ko nangu. Am na foo xam ne bu ñu fa tolloo, état mooy intervenir. État nag, sans lu ñuy personnification, si je puis dire, l'état En tant que tel moom mooy taxaw.
en tant que tel.
Am na yoo xam ne warul tul continuer ci réew mi. Ousmane Sonko waru woon teew foofu mu teew noonu de, maa koy waxal, foofu mu teew noonu. Waru fa teew ndax Ousmane Sonko, c'est un premier ministre de la République du Sénégal. Il n'est pas, il n'est, à la limite, ça n'a pas d'intérêt, son poste de responsabilité là bi mu am au niveau du PASTEF en tant que président. Loolu amul solo. Parce que poste président, premier ministre bi emporté na ko sur sa responsabilité au niveau du PASTEF.
Absolument.
Bële est au-dessus de tout parce que là, c'est le Sénégal. Les partis politiques sont en dessous du Sénégal. Te moom Sénégal la représenté. Donc foofu waru fa woon teg. Xëy na nag teyu ko. Parce que nag boo tolloo ci benn situation, xam li nga war a xam, xam ñi nga séqal, xam ñi nga amal affaire, yow yaa xam ndax lu tax nga génn conseil des ministres dans la précipitation dem fële. Am na loo intégré, yow yaa ko xam nag, yow ñi nga séqal. Ñu bari nag am na lu ñuy wax ni boy yi dafa am yu bari yu ñu xam ak yu ñuy def. Parce que kii nii ñeme taxaw ne man maa taal. Taal naa ba taal samay oto mbokk. Kooku, dans une république normale, Kooku warul fanaan këram.
Doo fanaan sa kër.
Loolu yëpp kenn mënu la wax wala gis nañ ko ci Abdou Nguer. Maa ci dellu parce que xam lu tax, parce que Abdou Nguer mii ak yi ñu koy defal, yokkalaat ko ay mbir barki démb. Xale yi taxaw di wax ci télévision bi, di wax yenn wax yi, kenn waxu ci dara. Ça veut dire qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Réew mi nag dafa am ñu bari. Am na douane, am na gendarmerie, am na police, am na armée. Réew mi dafa am lu ko téye. Ñooñu, ils sont invisibles, xàmmewuñu. Ñoom institution la ñu xam. Institution la ñu xàmmee, xamuñu Ousmane Sonko wala Grand Soya, seen yoon nekku ci.
Nit.
Dañuy continuer. Léegi ci kanamu Jomaay la ñuy sukk, la ñuy incliné wu. Parce que ñoom du Jomaay la ñu gis. L'institution la ñu gis.
Ce qu'il incarne.
Ñooñu ñooy préserver réew mi. Lii nag ma gis nii.
Day dakk de.
Su ma Da ngay muñ rek de.
Waaw, ci ni wa ci ne.
Day dakk.
Mais xam nga ni lii nii nii.
Du dem de.
Ku mel ni man bu ma ko nangu.
Non, du
Man maa taal, man maa taal. Ma nekk ci biir réew mi.
Non, Aliou. Aliou, soit Sois rassuré que lii du dem.
Man maa taal ay oto man.
Lii moom dina dakk ci nii. mbaa Mu dakk ci nale.
Man maa taal. Man maa taal quoi, man maa taxaw, ma taal, ma ne man maa taal naa ba taal fu kii taal amul.
Samay oto mbokk.
Xam nga loolu nit mënu koo def ci télé, ñu xàmmee la à visage découvert, te le lendemain kenn woowu la. Loolu Abdou Nguer bu ko waxoon il y a 8 mois, kon tey jii ñi ngi naan kañ lay génn.
Yéen seen Tension dina gën a jóg.
Il y a 8 mois wala at ci ginnaaw. Non, xam nga aussi yow yaa may dugal des fois, damay xaw a kii parce que man damay jéem a tenir sama bopp, parce que xam nga man yow sax li ngay wax des fois xam nga ko, mais man.
Lu tax nga wax loolu, Omar?
C'est que tension yi day gën a jóg.
C'est dégueulasse quoi, c'est moche.
Samu tax.
Lii warul am.
Dañu accéder au pouvoir avec des armes non conventionnelles.
Absolument.
Conventionnelles et non conventionnelles.
Absolument.
Bañ daan toog débat bi ñu nekkee opposition, naan ay setu ñun dañuy xeex parce que suñu fondamentaux yi du ñu nangu
C'est un truc de malade.
Déedéet, kenn koo laal.
ñu di ko laal wala di ko fragiliser. Boobu ñoom gëmuñu loolu.
Loolu état du ko nangu.
Gëmuñu ko sax.
Musuñu ko gëm.
Gëmuñu ko parce que ñu ko doon
Parce que Maître Deme, il a parlé.
Sax Télé bi, régie.
Maître Deme nee na C'est la justice qui est ridiculisée.
Télé bi. Ridiculisée.
Mais c'est l'État.
Bah oui.
Il faut dépasser la justice.
Toi, tu vas plus loin.
Plus loin. Le président a signé, wax dara ba pare ñu dindiwaat ko.
Vraiment.
Le président lui-même.
Foofu la lépp jeexee.
Chaque jour.
Jour boobu la ñu waroon séddoo Sénégal, ku nekk dem.
Signé, nommé nit. Premier ministre ne du dem.
Booy Non, du premier ministre kañ booy yi jóg.
Ba waa ji ba léegi jëlul fonction. Booy yi jóg ne lii du fi amee.
Kenn du ko nommé.
Voilà.
Les mêmes gosses, ah, les mêmes. Ce sont toujours les mêmes.
Si ñëpp nag si lépp.
Non, c'est pas normal.
Foofu la commencé.
Jour boobu la Sénégal jeex.
Ah.
Jour boobu la Sénégal jeex.
C'est-à-dire il faut ngeen xam ñii ni ñuy jógee, ni ñuy réagir.
Mais ça va.
Ñoom xamuñu ay non, affaire bi day jaar police, day jaar gendarmerie,
Barke Sëñ Tuubaa.
Non, non, non.
day jaar justice, day jaar fii.
Loolu dafay jeex.
Xamuñu loolu. Xam nga loolu lañ xam si li ñu bëgg ñoom ñu def ko par la force.
Et ça revient toujours.
Est-ce que yaa ngi dégg li ma la wax?
Ci waxu Duudu.
Ba pare ah.
C'est-à-dire ça revient toujours ci waxu Duudu bi.
Waaw.
Ñoom ni ñuy jëlee réew mi.
Waaw.
Moo leen neexul.
Waaw, léegi.
C'est démocratiquement.
Bu ñu bu ñu sañoon ñoom.
ñu jox leen réew Ñoom bu ñu sañoon réew mi day tàkk, ñu gagné, ñoom jël taxaw drapeau bi samp ko. ni maintenant ñun ñooy roi yooyu.
Waaw, ba pare Waaw, d'accord. Xam yow, comprendre naa li nga wax. C'est-à-dire yéen affaire waa ji ngeen wax léegi, kii ñaar ñi ñu jàppoon. Li ci am yëpp sax ñun ñi xamuñu ko. Retard bi yëpp, xam nga lan la? Uti këyitu dof.
Loolu la, man ko wax nañ ko fii.
Du loolu.
Loolu la kii dana ñëw uti ji.
Retard bi yëpp.
Waaw, li
Il fallait ñuy ut pexe pour que bu ñu ko convoqué, bu ñëwee.
Loolu may wane ne Azura doole jum am ci ñoom.
Waaw.
Mais léegi.
Lan la ko xamal? Lan la ñu xamalante ci seen biir?
Yaa ngi dégg. Ci xoolal foofu ma lay wax. Li wër te wër mooy am na kilifa bu jël décision na day uyu ji.
C'est vrai. Merci, yaa ngi wax lu garaaw nag. Loolu la sax.
Ah.
Kii ne day uyu ji.
Ma ngi dégg.
Kii ne du uyu ji.
Kii voilà.
Kii ne day dem par force.
Parce que man li ma jàpp mooy.
Ndax gendarmerie ña leen woo.
Premier ministre. Premier ministre.
Gendarmerie moom bu jógee.
Gendarmerie bu jógee.
Waaw.
Du Du ministre ko woo.
am na lu tax. Non.
Lan mooy garant du bon fonctionnement des institutions?
Non, xaaral moo Oui, non, c'est-à-dire que yow c'est-à-dire que yow, xam nga yow yaa ngi dugg ci débat boo xamante ni fa la ñu waroon toll.
Kii garanti
Mais ñii tolluwuñu foofu. Il faut nga ñëw ci niveau bi ñu toll nii.
Waaw, il faut nga fekk seen niveau.
Seen yoon newul ci ñoom.
Déedéet, déedéet,
Institution.
Waaw, yow fi ngay waxee noonu ay institution ay ma yow, ñoom newuñu ci foofu.
Non, ñoom nekkuñu foofu.
Ñoom, pour ñoom, président mën na di romb sax ñu arrêté ko.
Waaw.
En pleine circulation nga taxaw parce que ñoo àndandoo, ñoo xeexandoo.
Xeexandoo. Ñoo la fal.
Ñoo la fal.
Waay.
Gis nga nit ñi ak ñi ñuy réfléchir ñoom.
Foofu lañ toll ñoom.
Waaw.
Foofu lañ toll.
Quand le président se déplace, il voit le président comme ku nekk fële Njagañaaw.
Dëgg la.
Comme kuñ daan toogal nii di réunion.
Sonko wax ñu
Waaw, noonu lañ lay xoolee.
Waaw, jeex na.
Waaw.
Yow Sonko wax ñu fal.
C'est-à-dire que bu ñu taxawee nii nga ne, c'est-à-dire que yow booy dem nii ñu ne mais non, mais kii mooy président tey, mais kii dañuy tojoon.
Suñu yoon newul ci moom.
Ñoom seen yoon new ci.
Ñoom lijjantiwuñu, faale ñu président bi.
Waaw, bu tolloo ba di ko daggal.
Mais ñoo wax nañ ko sax.
Waaw, mais moom laa lay wax.
Mais Aliou, keroog booy bañ taxawee lundi ba.
Ko teg la.
Waaw.
Nee nañu carrément ñun Sonko dong la ñuy topp, faalewuñu kenn.
Di ko teg la rek.
Waaw, te booy seet.
Te loolu kee lañ koy waxal.
Te booy seet.
Ka toog fee.
Te booy seet.
Kuy arrosé fleur yi.
Même dans leur communication dañuy def le tout pour xam ne lii du Sonko.
Tout le temps il le justifie.
Fu dëgër nga baax, fi nga laal baax na.
Non, tout le temps.
Oui.
C'est-à-dire ñoom dans leur communication du ñu wax mukk ba ne Sonko
Ñoom kee la ñu mere.
Moo tax may la Ku ko jàppalu.
mooy indi lii. Moo tax même message bi benn waay déglu naa, man du ma déglu, mais am na kenn ku wa envoyé message ne lii diw mi nekk prison moo ma yónni, nee na bu kenn wax kenn dara Sonko, bu kenn wax dara Sonko.
Te boo xoolee booy ba ñuy wax yëpp.
Dégg nga wax.
Xoolal booy ba ñuy wax.
Ah.
Dégg naa.
Da nga wax.
Waaw.
Xoolal booy ba ñuy
Bu kenn wax dara Sonko.
Waaw, deful dara.
Deful dara.
Booy deful dara.
Moom deful dara.
Léegi.
Moo tax mu dagg lépp ñëw seet.
Ba ñaan dañuy jéem a toroxal.
Waa léegi Aïssatou.
Dañuy jéem a toroxal nitu Sonko.
Aïssatou.
Te Sonko dafa bëgg njabootam.
Aïssatou, c'était un échec pour le premier ministre le fait que booy yooyu ñu jël leen yóbbu leen sax yóbbu bi.
Maa la dégg.
Mais
Xool jàpp bi déjà.
Jàpp bi rek déjà.
Déjà defet.
C'était ne et Attends, attends.
Surtout nag. Surtout nag dama lay dol, dama lay di kiiwal foofu.
Waaw.
Surtout nag ñu jàpp leen ci saaga bu ñu saaga Macky Sall.
Waaw. Waaw, xaaral, non, foofu sax naa fi ñëw, motif bi léegi maintenant, c'est-à-dire profondeur bi.
Waaw, profondeur, merci.
Profondeur bi mooy.
Il faut aller en profondeur.
C'est-à-dire fa ñu jëm. Dafa mën a dans ce pays il y a deux camps.
Ah si si.
Waaw, oui, clairement c'est clair ah.
Waaw, c'est clair, il y a deux camps
Ah.
C'est clair, yaa clair.
qui se dessinent.
Plus ñuy dem. Plus muy gën a leer.
Muy gën a leer. Waaw, muy gën a leer.
Maintenant cas bi.
Te bàyyi après dialogue bi.
Waaw, cas bi dafa am lu mu jur.
Lu mu jur? Lan la jur?
Aca rek.
Awma li ma bëgg ba ngeen convoqué ko, dinaa def li ma neex.
Li ma neex.
Noonu la def.
Te mu ngi nekk di def li ko neex.
Waaw, lu ko neex lay def.
C'est-à-dire yow mën nga imaginer.
Mais xanaa da xamoon de entre parenthèses def la ma neex moom moo tax moo waral Ouagadougou bi démb bi.
Waaw. Mais yow mën nga Yow mën nga imaginer.
maa tey la ba tey ci maa tey la. Lépp ci maa tey la de.
Waaw, c'est-à-dire ni nga imaginer le premier ministre qui se déplace pour aller jusqu'à Rebeuss.
Def maa tey.
Non, ak les gyrophares.
Rendre visite ku xamante ni ne moom moo taxaw ne un saagakat.
Bokku ci.
Bokk ci man.
Non, il fallait.
Dem assemblée ne.
Tolérance zéro.
Zéro zéro zéro. Te ki mu seeti kan la njëkk a saaga? Président de la République actuel la njëkk a saaga.
Laal président.
Te dara xewul.
Ba pare dem fekk.
Te dara xewul.
Dara xewul.
Dem fekk Waaw, kii nga xamante ni ne saaga na président de la République. Dara fekku si. Bu saagee sunu ancien président de la République.
Bi fi woon.
Kooku, mais li ci plus bi yëpp mooy, xam nga lan mooy ku ci ne si ñoom Président nee na dootu fi amati. Nga bokk suñu camp.
Ak nga On saura Ku la jox permis.
Comme nga bañ a bokk suñu camp. Kële ne. Waaw, kële ne. Tolérance zéro. Ñu far Yàlla nattu leen.
Oh.
Nga ñëw ci seen kii.
Mu nekk ci seen biir. Ñu génne ko.
Kenn du Yàlla.
Kële joxe instruction. Ñu joxe instruction. Ñu jële ko indi ko. Ki nga xamante ni te moo wax tolérance zéro. Gis ko xamante ni dafa ko dara.
Voilà.
Jàngul, xamul dara, tailleur simple tailleur la woon, nga ñëw ne ko roppat doon ko yóbbu ko instruction. Ka nga xamante ni dafa saaga Sénégal yëpp dégg ko.
Ñëpp.
Nga xamante ni boo owoon doomu Aïssatou bii.
Ñëpp teg seen
mën na la diw mii.
Saaga.
Lii moo tax ñu jàpp ko. Diw mii kenn xamul la moo tax ñu jàpp ko. Yow nga jóge sa bureau. Am conseil des ministres, nga cortège bi romb la, nga ne wiiw wiiw wiiw, roof bi Rëbës.
Def maa tey dem toog.
Man su ma neexee ma ne am ana état.
Man de Man nee naa jour boobu man jour conseil des ministres ba damaa bëggoon nekk melentaan ba xam.
Ñu waxante dëgg.
Très franchement.
Xoola xam.
Nañu waxante dëgg.
Soya.
Ça veut dire que il y a autre chose, il y a un combat, il y a une guerre une guerre qui se dessine et qui ne dit pas son nom et par Les gens interviennent.
Ah, guerre. Ba pare. Umar.
Gis nga.
Umar, ma dolli la conseil des ministres boobu.
Est-ce que egg na?
Ña ka fekkee xam na ñan xeetu yan kanam nañ meloon.
Est-ce que yegg na?
Ah voilà, question bi dégg naa la fi nga waxee. La tax ba waaja ba mu paree jubali fële.
Nag ñun xam nañ de.
Ah yow ñun.
Ñun xam nañ de.
Ñun ñuy état.
Le Conseil des ministres a pris de grandes décisions. Voilà.
Loxo.
Waaw.
Déedéet, déedéet, est-ce que
Le Conseil des ministres a pris
Waaw, la bonne question.
déedéet Déedéet, damay ne Waaw, dëkk bi.
Leen daal xam naa ko. Mu leer.
Dëkk bi.
Te wóor mooy que ni magistrat yi.
Parce que lii tam du
Ñii nekk justice.
Est-ce que ñun nous ne sommes pas actuellement en train de de saper la sécurité
Ouais, non.
Ah, déet.
Non.
de l'État?
Ñun ñuy waxtaan ah.
Déedéet.
Non.